Jërëjëf.
Loolu safuta sax wax.
Loolu moom biti la fanaan, n'est-ce pas? Tribune yéene kaay ne lii fanaan biti moo di dige bor la, ñàkk koo def wor la. Te dige yaa ngi tege. Dige yaa ngi nii. Kuy aj nag du bëgg ku teen.
Waaw.
Mi ngi guerre la de sans fin diggante APR ak PASTEF. Les promesses non tenues jouent contre Diomaye et Sonko. Parce que ñoom ñoo ñu digoon lu ne. Yéene ne Macky manul.
Ñoo mën.
Dara baaxu fi. Ñun ñoo mën. Leen ñu mi ngi mel ni ngay labat rek.
Waaw, lu ne di nga ko wax.
Ah, foofu ma dem fekk benn coro su nga xam ne foofa nga fa ma naan kaan dàqal foofu manul.
Moo tax Moo tax relation yi Yàggatul léegi de.
maa mën. Yorul. Billaay, yorul, wérul. Ba ndaw si nag gis boppam nii rek, xam nga naan maa mbéyee nii xëcc ma dàq foofu, ndekete maa gën a yées. Ñëw au moins foofu daan na la jox ndékki, añ, reer.
Waaw.
Man ma ñëw xoolal naan kañ dem may ga ba lu ñu am jël.
Mais gars, c'est bon.
Dama ne yow kii, yow ku la daan teg yóbbu dibiteri ah.
Yóbbu la ay ñoom. Bon, c'est pas de la publicité. Ngeen jéggal ñu seen Ay ñoom melo xeetoo ay.
Ginaar yi baax yi. Waaw, xeet yooyu.
Ay buffet yóbbu la ay.
Ay buffet.
Teeru bee.
Yow foofu moo tax nga xam buffet.
Ñoom Waaw.
Ah. Ah, yow foofu moo xam moo tax nga xam ay sorties.
Waa léegi
Dem week-end.
Waa léegi yow Léegi moom bu nobee nag ka koy yóbbu ca may ga ba nag.
Ah. Léegi man ma ñëw.
Ah.
Non, du question de maa ñëw nopp topp si nopp bi. Foofu baaxul.
Waaw. Peinture.
Xaalisam bi baaxul.
Gars yi Gars yi noonu
Fi mu ko jëlee baaxul. Kii boo ko xamoon wóor na Yàlla doo dugg ci moom. Kii xajal ko, man su ma ñëwee rek doo ko réccu. Voilà.
Noonu lañ lay peinturé de.
Nga ñëw ndékki, añ, reer bi daal di tëb. Occasion boo ci dalee yóbbu ko may ga ba. Ba pare di la bëgg rey nag.
Réew mi nag yàgg yàgg nañ fi peinturé.
Ak ay wax ak.
Di la bëgg rey nag.
Sonn ci wax.
Di la bëgg rey.
Réew mi yàgg nañ fi peinture ay ndaanaan nag.
Yàgg nañ fi peinture ay ndaanaan. Peinture gaa ngi liñ ci peinture yëpp nag fu nekk nii. Yaasin baaxul. Loolu dañ lay bëgg rey bu dul jeex, di la bëgg rey. Nekk de sa jàmm mi ngi woon ci foofu. Doo mujj lu dul gestu naan foofu damaa juumoon, ndekete kii du dara, dimbali ma foofu la réew mi toog mi ngi.
Kees gi daal.
La polémique.
U laaj kees bi daal.
In café laaj kees gi rek, an café laaj kees gi, café laaj kees gi laa la wax. Billaay, café laaj kees gi penc ba la ñu dem indi nañu tàllal sax noonu indi ko tàllal, indi ko tàllal ba mu ne ñooy ba pare doxam dem. Polémique bi am ci fond politique bi et les arrestations ravivent l'adversité donc entre Pastef et l'APR. Daa mel daal li ñu doon dund la ñuy dundaat, waaye nag fond politique bi ñoom amul fond politique bu doon nit ma nekk 72 heures nañ ko dégg na fi lu ne. Fond politique tam nañ ko wax nañ ko baaxoo. Fond politique nee nañ ko amoo njariñ. Fond politique nee nañ bu ñu la neexoon sax tubb taal. Bu ñëwee fond politique bi dañ koy dugal ci askan wi. Mi ngi nii France daal di xëddeen la promesse de magasin témoin. Joxoon nañ leen conseil bi, je pense que foofu la. Bi ñuy doog a demaat ñoom, bi ñuy doog a toog ci nguur gi. Magasin témoin def promotion suñu produits locaux man koo jaay ah. Suppression d'agence
Dafa cher, produit locaux dafa cher.
Waaw, mais bu ñoom bu fekkee li ñuy bay au moins ñoom dinañ am fi magasin yu koy jaay, ñoom ay magasin témoin. Consommer local bi.
Mooy Sonadis.
Day yomb.
Ouais, surtout femmes yi nga xam ne foo toll Ay javelisation ak nañ lay
Les femmes transformatrices.
Ñu ngi leen di former.
bëgg Ay saabu bu yëg bisaab. Mais Oui, justement, ces grandes surfaces là made in Sénégal dina leen doon dimbali.
Non, dañoo former. Dina leen Dimbali.
Saabu yeeg javel yeeg yooyu suñu ndaw foo tourné nag ñu ne la saabu.
Dañoo xeme xeme ba Formation.
Formation javel suñu jigéen ñi loolu rek nañ leen di bëgg a rey.
Formé nañ leen de.
Ñëpp a mën togg saabu ak javelisation.
Waaw, AFAO loolu AFAO ñu si def liggéey ba am solo bu sama sunu yaay Ajaratu Xadi Fall Tall.
Javelisation.
Formation yu mag lay def.
Yow defal.
Sunu produit Day jël banaana def ko cere.
Xaw ma def.
Oui.
Wala couscous. Jël ñaam bi def ko caakri, du yàqu.
Déedéet.
Mais foo koy jaayee? Mi ngi noonu.
Fenn.
Bu ñu amoon ab boutique témoin yii dinañ ko fa mën a jaay. Les promesses sur les fonds politiques, la justice, l'emploi, l'homosexualité attendent toujours. Parce que ñoo ko waxoon ne bu ñu dikkee dañuy criminaliser homosexualité. Amnistie bi ñu waroon abrogé nag.
Ba léegi.
Mi ngi nii.
Des lois interprétatives.
Ba fii France daal di xëddeen. Tribune yéene kaay daal dinay dikk ci koo xam ne it mënees nañu ko wax France yàgg na noo dikk ne maa ngi ñëw. Moom la Thierno Diop di woowee monsieur le 15.
Bientôt.
Moom la waa bientôt.
Karim Meïssa Wade mii moom lu ko dal?
Ah, ña cay topp dañoo ko def.
Bass Mbàkke seen waa ji.
Ñoom Cheikh Mbacke.
Ñoom Galotaal yéen seen waa ji. Ah waa mii, Karim Meïssa Wade doit-il continuer à diriger le PDS? Gestion à distance.
Doo leen def seen congrès gii.
Dëgg Yàlla te génne ko ci, ndax moom génne na ci boppam.
Loolu gis parti bi kañ kàngam yu bari ñu ngay dem.
Ah, xalaas.
Yaa war a Wade
Ba pare naan dañoo dàq ay ñoom Doudou Wade ak ay ñoom Woré Sarr rek yoo xam ne ay waxi caaxaan la.
PDS nga ne Woré Wade Sarr nekkatu Président Doudou Wade nekkatu ca.
Gis nga. Ma demal.
Ah waa tamit nañ waxante dëgg nag, kan moo ca des? Donte nag PDS mi ngi existé, ngeen baalal ma ko nag, yéen a ngi ci ba léegi. Xam naa waa PDS dañoo féroce, dañoo féroce de ñii. Laaj baa ngi nii.
Parti ndem si Yàlla sa.
Faute de plan B, le PDS a raté deux élections présidentielles. Ndax loolu war na? Est-ce que jotul ñoom waa PDS it ñu jël seen i responsabilité? Karim Meïssa Wade mi ñu nekk boo mënul ñëw, tàllalal keneen ñëw toog gérer parti bi fii ci réew mi, jàkkaarloo li nga xam ne moom moo fi
Mais moom la moo ko tere ñibbi si Karim Wade?
Ah, mu ngi jàpp dat rek de.
De non, moom Macky la amaloon problème, Macky dem na, mais lan moo ko teree ñibbi si?
Loolooy laaj bi, xëj na ñoom dinañ ko leeral tey ji. Amuñu ci war a am point de
Sa meilleure vie daal en tout cas, maam demal.
Ah, ñoo ngi dem bi. Karim Meïssa Wade mi ci yoon bi la bokk.
Waa kon tëbal Karim nga dem.
Duñ ci wax. Keneen ku ñu dajal ci dem gi moo di Madiambal Diagne. Le contrat entre Madiambal Ellipse enregistré donc aux impôts en 2020. Peut-on parler de blanchiment? Waa léegi li andi blanchiment, lan moo fi andi coowal blanchiment? Mi ngi nii, nañ ci waxante dëgg.
Cooki gën a am ci réew mi.
Doy na waa de, nañ waxante dëgg rek. Mi ngi en garde à vue pour discours contraire aux bonnes mœurs. Làmmiñu Daaro Boy Dakar placé en garde à vue. Mi ngi nii. Les travailleurs de Radisson sommés de quitter le siège. PDF alerte le gouvernement. Mooy Pape Djibril Fall, du noonu la, mooy député bi. Moom ci boppam mu ngay dànxaafu, nee na nañ ci wax nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Ce qui fait courir Macky mooy lan si Walf Quotidien? Offensive médiatique. Ibrahima Bakhoum, taskatu xibaar bu mag bi, nee na il prépare l'opinion à un combat. Boo fañ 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 ca wàccaacaa lay waajal wala déet?
Du ma ne la déet.
Lu mu ci manti doon, mi ngi nii. La guerre politique semble donc ouverte avec le tandem Diomaye Sonko, parce que nag Sonko waxoon na fi, Diomaye waxoon na fi ni xam na ne le gars il fait des choses. Léegi nag choses yaa ngi commencé di dévoiler wu.
Jël forme wala.
Mi ngi jël forme, il fait des choses. Le Dakar waa mi ngi nii. UEMOA lancé na kon benn plateforme interopérable du système de paiement instantané. Fin des frontières donc financières. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. Madiambal Diagne se blinde, daanaka nag renforcé na cabinet d'avocat am.
Waaw.
Jamono Waaw, William la Bourdon.
William kii moom. Bourdon, oui.
Dinaa ci ñëw. La dugg tigi Sidiki Kaba moom it am na beneen fenêtre internationale bu nga xam ne ni daanaka mission la bu ñu teg ci loxoom. Intégré na fondation Brazzaville. Sidiki Kaba intègre le conseil consultatif. Xam nga ne kii ay jaar-jaaram ma fa dëgg, kii genre gi di nga leen am ci am réew te doo leen utiliser.
Te xam nga bàyyi ba nga ñëw ci avocat français bi, allez-y.
Lu dugg tigi di nga am genre bi nii nii te doo leen utiliser, doo leen jëfandikoo seen xam-xam, ngeen di bàyyi noonu.
Ñu koy féliciter di ko.
Ñu koy féliciter bu baax waaye.
Encourager et puis di ko souhaiter plein succès.
Oui, et bon vent.
Madiambal Diagne prépare sa défense et se blinde. Mi ngi nii foofa na le cabinet français William Bourdon et associé.
Déjà war nga am benn idée rek ci mbir mi.
Ah.
Il annonce déjà la couleur.
La couleur.
Mooy day internationaliser le combat.
Xeex bi jël na frontière. Xeex bi jël na frontière.
Li ci des nag.
Mandat bi jël mandat d'arrêt moo jëlagul
Moo jëlagul vol. Maître El Hadji Amadou Sall ma nga ca, Baboucar Cissé nga ca, Ousmane Thiam nga ca, Dior Diagne nga ca, Arona Bassa nga ca, Ramatoulaye Ba nga ca, Pape Sène dans le combat. Ñii mooy pool d'avocat bi jamono joojee. Déthié Fall de.
Pape Sène, maître Pape Sène la.
Waaw, ah, Pape Sène xam naa.
Maître Pape Sène te mu jiite woon lii kii yor léegi, Amsatou Sow Sidibé. Moom moo fa Maître Pape Sène, maire Ngol Ngol.
Droit de l'homme. Ah, moom la.
Je crois bien moom la.
Daa mel ni moom la kon. Déthié Fall, Abdourahmane Diouf, fu mu nekk dooleel nañu leen de. Décret de répartition des services de l'État, toutes les constructions et les infrastructures concentrées sous la tutelle donc de Déthié Fall, moom moo ko enu. SONAGED ak direction de la lutte contre les encombrements, dénk nañu ko Abdourahmane Diouf. Eñ nañ leen jumaa ji fu mu nekk nii.
Boo déggee daal Madiambal woote na conférence de presse bu mag ca France, bu mu la bett.
Mbaadu.
Ah déet.
Kon yow da nga forum ndéey, for nga am ndéey.
Déedéet, for nga am ndéey.
For nga am ndéey. Démb moo nekkoon invité moom la de, ah, Cheikh Oumar Anne. L'analyse critique de Cheikh Oumar Anne: l'agenda du régime Pastef est purement politique. Moom la wax. Pape Mahawa Diouf, làmmiñu daaru Boy Dakar Pastef en position de garde à vue. Alioune Tine moom laa doon wax sànq bu Africa Jom Center, moom ci boppam nee na wax fa dëgg neex Yàlla, délit d'opinion waris naa mën a ñàkk nag ci miim réew. Saaga jàpp tëj sa donte ay saaga nag kenn diglewu ko. Source a daal dina siy dikk, mi ngi Déthié ministre conteneur daanaka nag à lui seul Déthié Fall gère au moins 24 directions et agences de construction. Yaa yee nag di yeewu 6h30 parce que lii yëpp moom kuñ ko en boo deful résultat nag du baax.
Eñ nañ ko jumaa ji mbaaru.
En nañ ko jumaa ji, en nañ ko leneen lu dul jumaa ji. Yaa yee nag deer yeewu sax 5 heures, 6 heures bi sax dafa sori.
Waaye bàcc de moom war nga wax mu xëy moom.
Bàcc du xëy, Samba Ndiaye du xëy. L'avocat anti agence argent sale mi ngi nii, son livre sur le fil de la défense. Yéen kaay bi daal dinay dikk ci kii nga xam ne moo renforcé pool d'avocat bu à Madiambal Diagne. FMI dans l'embarras. Le FMI donc en principe contrôleur des données attributaire du rapport Forvis Mazars constate les 7 milliards de dettes et parle de déclaration erronée. Ousmane Sonko est formel, la dette du Sénégal a été cachée. Moom le premier ministre loolu la wax. Mu ngoog ci yéenekaay bi daan na ciy dikk. Plus de 10 000 milliards de francs CFA visés, forum bu Sénégal ba mu ngoog. Parrainez ma candidature, sinon rendez-vous en 2029. Macky semble donc dire au duo Diomaye Sonko: da ngeen di parrainer sama candidature rek wala man ci boppam mën a cëpp 2029 jàkkaarloo yéen. Direct News moom moo ko wax, du samay kàddu. Moussa Bocar Thiam nag, mbir yaa ngay gën a seere ci moom. Mi ngi l'étau se resserre autour de Moussa Bocar Thiam, des réquisitions donc envoyées donc au notaire. Yéene kaay bi dikk na également ci ay révélations yi yees ci Madiambal, ndax nag 10 milliards de francs CFA supplémentaires ñu ngi koy liñ bat ci, donc plus de 4 milliards perçus en doublon via un virement suspect. Loolu dooleeku na ci 1 milliard et quelques yi nga xam ne daanaka ñu ngi koy liñ bat ci mbiri Madiambal Diagne.
Madiambal Diagne, aywa, jëlal Odia rek.
Khalifa Sall ak kii kan la, maire kan la?
Maire Hann Bel-Air.
Babacar Mbengue.
Babacar Mbengue mi bàyyi.
Mbaa du sëy ba tas na tamit ca ñoom ak
Moom bàyyi na, bind na lettre démission ba tabb ko ci net bi.
Fii de moom lu nekk mën na xew, lu nekk mën na xew. Odia ngi kii Malick Sall la. Ah, président Macky Sall de mi ngi nii, Galsen au cœur, l'Afrique au cœur, l'ONU au cœur. Mi ngi nii, agence de com maquillage, lift polir et booster son image. Waaye jamono joojee nag Aminata Touré ngi teg tànganaam ca wet ga di rëgal. La muy rëgal nag.
Xeme la de.
Xam na comme nar a sotti xeme.
Mimi de daa maandu ci réew mi nag.
Aywa.
Maanu nag, maanu gi ci Aminata Touré.
Waaw, wax dafa am temps.
Loolu du moom nag, maanu gi du moom. Est-ce que tam duñ xool lan moo tax?
Mame Mbaye, lan moo gën a fës?
Te ñi maanu ci réew mi dafa bari. Il faut ñu lijjanti ni tax ñu jékki-jékki rek képp nii rek te wax.
Boole si bu xees bi tam maandu na de.
Moo tax ma ne ñi maanu ci réew mi bari na trop, il faut ñu lijjanti ko. Seen maanu gi c'est pas naturel, du bio de, c'est pas bio.
Waa, lan la léegi lu gën a fës?